Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen baalu xàq. Tey ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu saxaadatu daaray ni ci sunu émission bi ñu baaxoo di amal, muy Bamba Fépp. Bamba Fépp ci lépp lu baax loo xëytani mbaaxang fa. Di ñaan saa borom Yàlla kattanal nu ñu tàmbale ci bismillah, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi nuyu mboolem seen ñi nga xëytani islaam képp moo leen ñor. Ñoo ngi leen nuyu te di leen ziyaare baax a baax a baax. Tey ñaan saa borom Yàlla defal leen tawféex. Mu mel ni tey jii ñu ngi ko baaxoo di amelee chaque émission, jëlee fi dafa dalal fi ndaanaan boo xayta ni lu muy yëngu ci toolu Serigne Touba, ci lan lay yëngu ci liggéeyal borom Touba, ci lan lay yëngu jàng xasida. Waaye tey ji tey ñu jëm ba Jaxaay, jëlee fa doomi Jaxaay, ñu gën ko miin ci Serigne Saliou, di jàngkatu xasida bu ñëpp ràññee. Serigne Saliou, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Serigne Saliou.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Massamba Ngom, ñu ngi lay ziar bu baax. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Ñoo ngi ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp. Tey ziar waa télé bi nga xam ne Serigne Touba rek moo leen tax a jóg, muy Kifne TV. Di ñaan suñu borom defal leen tawféex, di ñaan mboolem télé yu ñuy dégg Yàlla na ngeen tegu sa kaw ci barke xasida yi, ndaxte Serigne Touba rek a jar a liggéeyal. Ñoo ngi wàcce foofu kàddu yi di ziar mboolem jànkatu xasaayit bu ñu fi mës a dalal. Tey soññu jànkat yépp ku ci fexe jéem pexe bañ dalal la fi, ndaxte télé Serigne Touba la. Bamba Fépp moom def naa ne bàyyiwul dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Saliou, Bamba Fépp matale na ci lépp loo xamante ni lu baax la. Tey si tey Serigne Saliou nga jóge ba Jaxaay ci liggéey borom Touba. Ñu nuyu mboolem seen waa Jaxaay yépp, di nuyu Serigne Mbay Mbàkke, noo ngi koy siyaare baax a baax. Noonu la ñu nuyu Serigne Massamba Mbàkke it, noo ngi koy ñaanal sa borom Yàlla defal leen tawféex, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ngi Jaxaay di fa liggéeyal borom Touba. Serigne Saliou, ñi lay seetaan buñ bëggoon xam kan mooy Serigne Saliou, loo leen di wax?
Ndeysaan sëñ Massamba, sëñ Saliou moo doon ndongolu tegu ci yoon rek, te ànd ak ay magi taalibeem te jiital la ci yow. Nga xam ne laataa ñuy dugg ci njàng mi ba niñ ci duggee yow lañ ci àndal, ngañ ciy soññ di ñu ci ñaax. Ki ci mel ne ñi nga tudd léegi, ki ci mel ne Serigne Mbaye Mbacke sama wasila, Serigne Massamba Mbacke nga xam ne moom it sama wasila la, ndaxte ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk lenn lu ñuy root ci man ak lenn lu ñuy sot ci man ak li ñuy dindi ci man. Mun naa la cee boole ndax yow it seen liggéey rek moom ngay liggéey sama jëmm ji. Kon ñoo ngi ziar waa Jaxaay yëpp, di baalu ñëpp ak Serigne Saliou nag moo doon ndongo loo xam ne dafa gis ay magam nekk ci yoon wi, mu rafetlu yoon wi, daat ci ànd ak ñoom, ñu daat ko ci teg ci yoon ba suñu borom dogal li muy dogal. Ñuy wax ne jànkatu xasaayit, waaye nag day ñaan Serigne Touba jàngaloo ñu, te defe naa ne kàddu googu ci yow lañ koy déggee. Serigne Saliou daal moo ngi nii doon ndongo lu xeebu, di yëngu ci xasida yi te di ci roy Serigne Moustapha Gningue. Noonu daal la demee.
Jërëjëf Serigne Saliou, Yàlla na nu Serigne Touba jànguloo. Am na solo ba yegg ci loolu. Serigne Saliou, mu mel ni nga nekk ci milieu bu doy waar, muy doon ndaw dëgmal borom Touba, dëgmal xasida yi. Ndax bu ñu saytu woon ci ay jamono, looy gis jàngatu xasida gu ndaw lu néew la. Mu mel ni ndaw ñëpp dañoo sóobu dugg ci njàngum xasida. Serigne Saliou, lan moo la booleeg njàngum xasida, Serigne Saliou?
Ndeysaan Sëriñ Massamba, kàddu googu Am na solo lool. Jàng xasaayit moom mun naa ne bëgg rek ama booleeg moom, ndax jamono yi nekk yëmbal suñu benn jarbaat bu tudd Mouhamed Niang moo ñu doon yóbbu ci daayira bi nga xam ne moo nekk daayira Miftaaxul Nasri bi nekk yëmbal. Yàlla dogal ñu nekkoon ci di ànd ak Mouhamed Niang di nekk ci kuréel gi di nab nabi, ba Yàlla dogal tamit Yàlla boole ñoog jëmm yu mel ne yéen. Waaye ginnaaw loolu son wu sëñ Moustapha ñu ngi boobu génn di jamaxtali googu, moom daal moo newoon suñu bopp rek, suñu borom neexal suñu làmmiñ bañ dégg ko, fu ñu ko yëkkatee ñu ci encouragé. Loolu daal moo ñu yóbbu gannaaw Serigne Touba mi ñu tànn, ndaxte Serigne Touba day wax ne jàng xasida yi du ko jug def ko. Kon damaa jàpp ne ku ci nekk rek Serigne Touba la namm nga nekk ci loolu. Loolu daal lañ jàpp ne moo ñu boole xasida yi. Tey ñaan Serigne Touba gën ñu ko dëggalal te wéral ñu ko te may ñu kàttanu liggéeyal ko. Barki Seexul Xadiim.
Jërëjëf Serigne Saliou, sunu boroom kum na mu liggéeyloo dina la jox jumtukaay yoo koy liggéeyloo, yoo koy liggéeyee. Mu mel ni saxaar moom bu jibee gaar te daal di korne. Serigne Saliou, lan ngay béggal soppe yi lay teewlu, Mame Saliou?
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Jamaxta li ma lam yakun wala yakun li mumkini ya man lahu kun fayakun. Jamaxta li ma lam yakun wala yakun li mumkini ya man lahu kun fayakun. Jamaxta li ma lam yakun wala yakun li mumkini ya man lahu kun fayakun. Malaktani antal malik wal malik ma lam yakun lil malakin aw li malik. Saqaytani ila jinani bimiya xaybika ya man qaada li xayraya. Sakartani inda jamihi jundika ya xayra jaarim xadmaka sindaka. Sakartani inda jamihi jundika ya xayra jaari xadmaka tundaka. Maha wuyobi wa ma ifasi man qaada li sukora fi anfasi. Maha wuyobi wa ma ifasi man qaada li sukora fi anfasi.
Jërëjëf Serigne Saliou, fi mu ko daggee de moom kéemtaan na loolu ci xasida yi, ndax lépp borom Tuubaa day xasida yi. Mu mel ni Serigne Saliou, daaj bi nga jàng nii mu doon daaj bu am solo, wax nga ko sa njëlbeenu njàngin, ndax tey si tey Serigne Saliou am na loo xamante ni yëfi boppam la, wala Serigne Saliou day roy rek?
Waaw, sëñ Saliou nag Yàlla dogal na ne am na yëfi boppam, waaye loolu yenn saa mu dugg ci njàng Moustapha, yenn saa mu génn ci. Waaye nag am nañ son Abdoulaye Seye Gueye boo xam ne dañ koy faral di ko di am luñ ci yokk tuuti rek, nga xam ne ku ko dégg xam ne Abdoulaye Seye Gueye la, waaye ku ko dégg it xam ne am na lu ci dolleeku. Moom lañ ci royee. Loolu daal lañ jàpp ne am na lu ci dolleeku suñu njàng. Waaye air wi tamit ñuy jàng airu Moustapha Gningue bi nga xam ne moom la ko ñëpp njëkk a xamee, moom la ko Serigne Touba feeñalee ci jamonoy Serigne Bara. Moom daal lañu ibbee léegi. Moustapha it suñu borom dogal na ci moom, saa bu xëyee suñu borom dina yokk xelam ba am leneen lu dolleeku ci moom. Lépp lu dolleeku ci moom rek ñu taataanee ko ci moom, ndax moom wax dëgg Yàlla xañuñu dara ci boppam. Lu mu génnee mbaa lu muy waaj rek dañu koy envoyé wala mu woo ñu wax ñu ko. Kon bu ko defee loolu moom dañ ciy sant rek. Dèjà ñun nag ak ndongo rek lañu, ñëpp la ñuy roy, waaye dañoo fësal Moustapha. Yenn saa sax ñu dugg ci suñu mag ji sëñ Massamba, nga xam ne moom ku ñàkk ki ñaan la, loolu Yàllaa ko dogal. Noonu la daal, ndax njàng moom ban mooy jàng la wax ji jeex, ndax kenn mokkalagul. Noonu la demee, ñoo ngi koy tudd bu baax.
Jërëjëf Serigne Saliou Sow. Ndeysaan, mu mel ni jàngkat lan wax, waxuñu mokkalkat bi. Kon njàng moom la ca Baye Cheikh Gueye waxoon rek, géej la loo ci soobu di ci gën a luuru. Waaye borom Touba moo toll ni nga xamante ni liggéeyam saa su ne day gën di yees, liggéeyam saa su ne day gën di neex, ndax tayam ju nekk day gàcceel démbam moom borom Touba.
Waaye Serigne Saliou, xasaayit li ko mag maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon, am ñu ñëw ci moom di jàng, di ko jàngal xasida, mooy addeet doom, xasida yi gëlañu buur la, te gëlañu buur de su ko tëggal baadu la. Ndax it Serigne Saliou, xasaayit liggéey bu mag mag mi liggéey ba sotti, gone bu koy nettali war nga am melo. Ñu koy nangoo ci sunu baay Baay Moustapha Ndiaye, jànkatu xasida gu ràññeekoo ci Touba Yëmbal. Mu ne mag mu wit ci rukkam bind ba noppi, mag mu koy yëkkati, gone gu koy yëkkati war nga am melo. Ba tax ne liggéey borom Touba ji daam rabbul waraa fawut faluwul. Ku dégg ni nga jàngi xasida gi xam ni njàngin bi am na solo, njàngin bi doy na waar. Waaye tey si tey ñu jagleel tey sunu émission tey kenn ci jàmbaru Serigne Touba yi, muy Serigne Saliou Mbacké, borom njur la xabbaan. Serigne Saliou ki nga xamante ni moo ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom lu Serigne Touba doon def ci mag ñi. Ndeyam yooyu ma ko ma barkeeloo ko. Serigne Saliou, dañu lay bàyyiwaat nga tàgguwaat ci xasida yi ba ci kanam, incha allahu taala.
إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته ملام. إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته ملام. إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته ملام. صلى عليك أبدا ما سلام في الآل والأصحاب ربنا سلام. خذت مقاما دون وكل مقام يا نور كل عابد سما وقام. أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من أبى. بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام. أنت النبي ورسول والخمام بك انقياد سالخين بزمام. لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أثنى ترام. جاد لنا باق تعالى عن منام بك فأنت سيدي خير أنام. نويت سكر عليك كلها وكل زار والكتاب نيديام. نويت سكر عليك بالخلاف وخير غاية الجوامع الكلام. هديتي واسكر من بلا انصرام يا قائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي زائرا لي ذا النظام لك وابلو هبوت بيزام نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك ودية نبت وهكذا دنيا يما أخرايا ففيما النسر في الرسايا واسرف أصاب ناري عن جملة من بيتحلو من أدنى زمن وجملة الإخوان من غالب في الدين أو في الدين والعجالب فليكن إذنا ودهبا يا سماد تولني ولا تكيني لأحد ورام جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك ولي حسن الختام عندك ولتسرف الصلاة لي صعبا أنا لي وابلي الإجابة. ولتسرف الصلاة لي صعبا أنا لي وابلي الإجابة. وتسرف الصلاة لي صعبا
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Saliou. Ndeysaan, njàng mi am na solo ba yegg ci loolu. Ñaan saa borom Yàlla defal la tawféex ci njàng mi, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mu mel ni ku dégg njàng mi xam ni njàng mi daw na yaram. Ku dégg njàng mi xam ni njàng mi tegu na ci Pastef, ndax njàng it faa mu am ndeysaan da caa bokk. Te it njàng lu nu yëg la, te it yaa ngi koy yëg. Waaye noo ngi ñaan saa borom Yàlla fee fu ñuy dégg jàngkatu xasida ñu dégg la fa. Waaye daa mel ni Serigne Saliou dangaa jàng ci ñaari tolluwaay, ñaari tolluwaay jàng yi. Boo ñu ko doon indil, looñ ci leeral ci njàng ñaari tolluwaay yooyu?
Ndeysaan, ñaari tolluwaay yi def naa ne lépp yaa ko gën a xam, ndax air bi njëkk a jàng mun nañ ne loolu eeru fulk la, mais bi Moustapha ñu ngi di jàng fulk njaarim bi da ciy jàng lu bari ci air boobu. Dina ko jàng tey si asir, dina ko jàng yeneen xasida. Air boobu moom lañu tàmbalee. Beneen air bi moom defe naa ne ñu bari ñoo ngi ko miinee si gone googu tudd Moussa da doon jàng Tuhfatu Mutabari, waaye fu Moustapha ñi nga moo waral mu jëlaat air bi yeesalaat ko jàngee ko noonu. Waaw, mu doon air bu nga xam ne da lay yóbbu ci leneen, nga xam ne dañuy am na samp, am na riib, am na wàccee, mais lépp yaa ma ko gën a xam. Waaw, noonu daal la demee, ndax air am na fu muy toll ci yow, boo ko yëgul rek doo ko mën a yëgal nit ñi. Te damay dégg ngay wax benn wax ci wax yi, ngay faral di wax ne Serigne Touba li fekk yaa ngi gis li nga koy defal, faaw da nga gis lim lay defal. Li fekk li nga koy defal dakkul, lim lay defal du dakk. Xasida yi moom ku ci nekk Yàlla suñu borom moo lay ibbil sa air, nga xam ne saa boo xëyee amaana sax yenn saa nga am air boo xam ne dafa jotagul pour nga jàng ko, waaye bis bu jotee rek xasida yi méngoo ñëw. Noonu daal xam naa ne yaa ma ci gën a xam lu leer nañ. Noonu daal la demee. Sëñ Moustapha moom dama koy bañ a waxal lu mu dundul, waaye li ma jàngat daal mooy xasida yi yëg-yëg rek lay amee air ci yëg-yëg, ndaxte amul air moom. Airam bi muy jàng saa bu ko yëkkatee rek sa xel dem ci Elimane Touré, sa xel dem ci Ibra Gueye, waaye ñu bëri xam nañ ne lépp yëg-yëg moo koy may. Ndeysaan, ñu ngi koy tudd bu baax nag.
Jërëjëf Serigne Saliou Sow ci njàngin mu am solo bii, di ñaanal saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, di am mbégte bu baax ci mboolem seen waa jotaayu soppe Serigne Massamba Ngom Bichri. Ñoo ngi leen di ziyaare, di leen béggee, xamante ni ñoo ngi topp jotaay bi. Ñoo ngi leen ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawfeex ak mboolem seen soppe Serigne Saliou Sow Touba Jaxaay, nga xamante ni jotaay bi tey jotaayu Serigne Saliou la. Waaye ñoo ngi ciy siyaare sunu waajur yaa aji Fallilu, ñoo ngi koy siyaare baax a baax a baax a baax. Kazaaka yaa aja Fatou diwaanu Ndar, kazaaka soxna Mbaaco moom Serigne Saliou. Mu mel ni Serigne Saliou tey si tey ki nga xamante ni moom lañ defoon maam, defoon ko muy sunu wéeruwaay di sunu lépp, moom Serigne Saliou ki ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom lu Serigne Touba doon def ci mag ñi, ndeyam yooyu ma ko ma barkeeloo ko. Kooku tey ji moom lañ jagleel sunu émission tey Bamba Fépp. Tey jii sa digg ak moom, lan nga ñu mën a indil sa diggante ak moom, moom Serigne Saliou? Lan nga mën a wax, lan nga dund ak Serigne Saliou?
Ci ndeysaan Serigne Saliou de mën nañ ne moo ñu def murit, ndaxte jox leen ma ndaw ñi, kenn génneel sa bopp. Kon Serigne Saliou moom defe naa ne mag ñi ñoo koy tiitaroo wala ndaw ñi ñoo koy tiitaroo. Mag ñi danañ ko sagoo, ndaw ñi danañ ko tiitaroo. Moom Serigne Saliou moom moo ñu moom moo defar bépp jànkat, ndaxte toog naa benn mag mu nettali ma lu yéeme ci Serigne Saliou, wax ma ne Serigne Saliou woo na Serigne Saliou Touré ba mu ñëw di ko bësloo tànkam yi, ne ko bësal ndax ndigal li tey ndigalu bës nga am. Muy bës waggi Serigne Saliou ba rey benn yoo ci tànk Serigne Saliou. Serigne Saliou ne ko loolu nga def de bu mu ñaar. Mu ne ko Mbàkke incha allah dootul ñaar. Mu daal di continuer liggéeyam. Des tuut yoo bi matt ko moom si jëmmi boppam, mu daal di reyal boppam yoo bi. Serigne Saliou ne ko dama la ne noonu bu mu ñaar. Mu ne ko Mbàkke yoo bi la màttoon de yow la matt, waaye bii sama jëmm ji la matt. Serigne Saliou ne ko yoo doot la laal, tëddal ba fajar. Nee na ba mu tëddee ba fajar ba yeewu, Serigne Saliou yëkkati yéreem won ko ci lenn ci marga, ne ko xoolal lii. Serigne Saliou su la bëgg a tur xéewal. Mu ne ko yéen rek a ma ko teg, ndaxte bu nu reer mala yi bu nu xéewluwul ci yéen xéewlu ci man.
Wallaahi.
Waaw, nga gis yërmande Serigne Saliou googu, loolu du yërmande nit ku dul Yàlla maa la ëppale yërmande ci jaam ñi. Kon Serigne Saliou moom defe naa ne ñun ñëpp moo ñu defar, moo ñu defar ñun ñëpp. Mu wax ci moom sax des koy tële, ndaxte dañuy wax rek Ki la ne cas fenn teg la fenn, xamoo fa mu la jëlee, fa mu la teg rek nga mën a wax. Waaye fam ñu teg daal xam nañ ci lenn moom, fañ jóge ak fañ dal yëg nañ ci yokkute, te lépp jëmmi Serigne Saliou la. Ndeysaan, di ñaanal nag Serigne Cheikh Saliou Mbacke ak Serigne Moustapha Saliou, suñu borom yàggal leen ba naal bii ñu naal suñu borom yeggali ko. Barke xasida yi xel comme gi niñ koy taxawoo am na solo. Ndeysaan, waaye yow it ambassadeur Serigne Saliou nga, ndaxte man bu ma demee ba bëgg jàng, loolu yëpp ci yow la. Mun naa koo giñ ci Serigne Saliou. Man xam naa la lu yàgg taxaw ma Moustapha Gningue. Tey boo ma gëmloo woon sa bopp yow laay roy. Wane woo loolu, waaye da ngaa wane taalibi rek, di ma wane ne nii nga war a doxee. Waaw, Moustapha bu ko bàyyi, bu si boole kenn, wax jooju yow rek laa ko déggee. Ak jëwriñ Jeng mi nga xam ne moo nekk Alaaji Paate, doon ko baax dëgg yàlla, ak soxnaam yi ndeysaan, sama ñaari soxna yëpp du ma tudd tur ndax moo tuddee tur rek day yéeme, waaye ñoo ngi siyaar ñëpp. Serigne Saliou moom moo ñu defar ñëpp, ñun moom defe naa ne wax ci moom daal tënañu lool, wax dëgg yàlla mënuñoo wax ci moom.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Saliou, wax ci moom dana diis ci yow, dina diis ci ñun, ndax ki nga xamante ni moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lu Serigne Touba doon def ci mag ñi, ndeem yeewu ma ko ma barkeeloo ko, te man dey su ma leen jiitoo taxaw xaar leen, su ma gëstoo gisuma leen wàññeeku jël si leen, du ma tàkkalu yéen ba faw. Kookoy Serigne Saliou, kookoo ne woon rus na maa jamono nit muy faa di taabi sawara, mooy Serigne Saliou borom jur la xabbaan. Ki nga xamante ni wax nga ko léegi sa biir wax, ku dul yàlla suñu borom ëpp ma yërmande ci mbindeef yi, loolu sañ-sañ la moom Serigne Saliou. Ki nga xamante ni moo woote xel kom murit bu nekk gàddu ëllëram mel ni ku jëm xare ba daal, moom Serigne Saliou. Daana fa di wax naan bu yëgu ni jaam ñëpp set na wicc ci bàkkar, man Saliou ma noppee woote xel kom. Moom Serigne Saliou tàbbi na xel kom, dikk na Serigne Touba, dikk na moom Serigne Saliou. Serigne Saliou, Serigne Touba daa toog ci njaareem, Serigne Touba romb, Serigne Saliou romb, Serigne Touba ne sàllaa suñu borom a xareñ, jëmm toog jëmm di dox. Li muy misaal moom mooy jëmmi borom Touba ji, li muy misaal mooy jëmmi Serigne Saliou ji mooy moom. Ndax it Serigne Saliou ba Bamba naan aw ma doom, Saliou taxul. Ndax keroog ba mu ne ba Serigne Touba ne aw ma doom, aw ma mag, aw ma rak, Serigne Saliou taxul. Cheikh Modou Fadal Mbacké nee na ba ma jógee damaa jëlum sama xalima bind ay kaddu ne jaay naa sama njural jënde ko ak taalibe, ne sax du ma ak taalibe te du ma seex bu bëgg ab taalibe, damaa dugg ci biir jëbee Serigne Touba man Sëñ Fallu. Waaye jëmmi Serigne Touba ji nga xamante moom la Serigne Touba Serigne Saliou ne woon Saliou sama dooma. Keroog Cheikh Modou Moustapha dafa woolu Serigne Saliou Mbuur ne ko kaay damay jaay kër. Mu ne ko loo koy jaay? Mu ne ko nee ma ñoo bokk baay kese, nee ma ñoo bokk baay. Serigne Saliou foofu nga nuy dikkee cay abiyaat ci Serigne Saliou.
Lil xaadati l-wujuur wal masaaliw bitay wal jasbi wa inni saaliw. Lil xaadati l-wujuur wal masaaliw bitay wal jasbi wa inni saaliw. Waabli alxilma sa'i wal amal asali allazi yukammilu al-amal. Waabli alxilma sa'i wal amal asali allazi yukammilu al-amal. Waltajali dunya li almasaliya haidatan abdan qadiman saliya. Te Yàlla jël na baayu soxna waalo, way àdduna ngi nii bu leen ko wóolu. Te Yàlla jël na baayu soxna waalo, way àdduna ngi nii bu leen ko wóolu. Bisuma juma yaa yéeme, ndayaa def li def yéem, ndayaa ja dem. Dañoo wàcce ay kaamil te wax nan ne moo ko wax. Sëriñ bi du maasu gaañi xam Yàlla maa ko wax. Fa baxrun tawilun raw na waaye moo ka baax. Mangasiinu rabul arsi Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo ko yor. Te koo fi gis ba yem lam Yor Serigne Saliou Mbacke moo ko ko jox. Waxtaanu mujj wi mu def ci korite ba ñépp bég, ndekete nar na joote. Ndekete Serigne Saliou Mbacke moom day tàggoo, tàggoo la wax, kenn xamul ne toogoo. Tawat gi bam ko daanale fa Tuuba, ñu woolu Serigne Saliou Touré fa Tuuba, mu nekk faak moom rekk diir bu yàgg lool. Nga xam ni gis Serigne Saliou Mbacke du yomb lool. Wax na ko fay kàddu ma xam ca tuuti, naa ca beral la ma ca xam di tuuti. Nee na Serigne Saliou Touré bis booba mu jël loxoom teg ko ca kaw dënnam ba, mu jël loxoom bas ko ca kaw dënnam ba, mu wax ko ay atam yu wér ca booba. 90 at yu teg juróom laa am ci àdduna te jox naa ko boroom. Loola di tuut la ma ca xam ci wax ji. Serigne Saliou Touré Thiès la dénk wax ji. Laa joon na mbubu moo xam ne Seexul Xadiim moo ko fi bàyyi woon, Serigne Bamba du juum. Ñu daa di war mbub ma ci biir bagage ya, kenn gisul yére ya keroog ngir bagage ya. Ñu daa di yónnee kër Serigne Soybo, ndaxte amoon na fa ñu indi boobu, ñoo indi boobu fekk bii sax feeñ na. Mu boole ñaar yépp sol, Serigne Saliou waaj na. Am na ñu wax ni mbubu yooyu ñett la, am ñu ne ñaar. Serigne Saliou Mbacke ku yéeme la, mu jël alal ju takk lool ci xaalis, boole ca ay nag Mbacke balla. Nii la Serigne Saliou génnee àdduna fajar bisub ajjuma, lii de metti na. Mu woolu Serigne Moustapha Saliou mu daadi ñëw, moom it mu woolu Serigne Saliou Touré mu ñëw. Ñu daadi nëbbu yëf ya keroog kenn yëgu ko, ay benn benn ñoo ko xam waxun ko. Te booba kër ga fees na lool ci ay nit yi doon siyaare, kenn yëgul mbiram yit. Ku nekk naan lu am la mbaalu ñàkk la, kër gaa nga fees dell, ñu naan lii kumpa la. Ku nekk naan lu am la mbaalu ñàkk la, kër gaa nga fees dell, ñu naan lii kumpa la. Ñu jekki-jekki am oto bu génn ca kër Serigne Saliou Mbacke génn, yuuxu ya dar, ñu door a xam ne sang bee génn na dunya Mbacke Balla.
Ak kay jërëjëf Serigne Saliou. Mu mel ni Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ni lépp lu ñu wax ci moom rek fekk na borom Touba li mu wax ci moom a gën a kawe moom Serigne Saliou. Waaye dañuy amaan mbégte bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu saxaadatu daaray ni barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu mel ni dañ lay bàyyi ndeysaan nga béggal ñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax jotaay bi da di jotaayam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ko defee li des ci waxtu bi bëreetul, daal di tënk jotaay bi ba yeneen jotaay, barke borom Touba.
Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay, jóg na di war ba gis na ahlu laay. Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay, jóg na di war ba gis na ahlu laay. Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay, jóg na di war ba gis na ahlu laay. Ba mu gisee Sëriñ Bamba dafa nar meeloo, jébbal ko boppam ne ko yow laa woolu. Ba mu gisee Sëriñ Bamba dafa nar meeloo, jébbal ko boppam naan ko yow laa woolu. Seexul Xadim noon na sunu baay Cheikh Ibra Fall a gore, lu mbaax le man la ko jox, saadix la moo bari gëm. Mas nay xibaar ak njëbalaam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tisbaar, Serigne Makhtar Touré fa jaar, leeram nga woon ko luy pexe. Makhtar Touré nga yore joor Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe, mu gis fa Cheikh Adama Gaye sànni mbiram daa di ca ngoy, mu wan ko Bamba mbar mu rëy, sëriñ bi naan ko foofaxe. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, lamp Baabil Muridi war na képp ku mu mën a doon.
Dan rahmatan barakatan min Allahi badi isan sëñ Massamba, jërëjëf, ñoo ngi tudd bu baax.
Jërëjëf Serigne Saliou Sow ci maam Cheikh Ibrahima Fall, li nga ci indi mu doon lu am solo, mu doon lu neex loolu, ñu ciy bégal sunu xarit, sunu yaay boy, yaa ji Fallu di Bay Fall, ndeysaan, di ko siyaare baax a baax, di siyaare kilifaam gu tedd googee, sama baay Fallu Ndaw, nu ngi koy siyaare di ko ñaanal tawféex gu ànd ak saadatu daara ni. Noonu la ñuy siyaare Serigne Amdi jëwrin moom Cheikh Ibrahima Fall, moom Serigne Mbacke Fall. Noonu la ñuy siyaare doom ju tedd jooju, Serigne Maam Cheikh Fall, nu ngi koy siyaare di ko ñaanal tawféex gu ànd ak saadatu daara ni, barki Cheikhul Khadim. Di siyaare Soxna Khady Fall moom Serigne Modou Menda Fall, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal leen tawféex, defal ñu saadatu daara ni, barki Cheikhuna Ahmadul Khadim. Serigne Saliou, am nañ mbégte gu yaatu, ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawféex. Kàddu yi nga xayte ni moom ngay tënkee, tàggatoo ko mbokk taalibe yi, Serigne Saliou.
Ndeysaan sëñ Massamba, daanaka mel na ne lépp mën na. Day ñaan sëñ Touba bañ a yemale fii ci émission bi. Yal na Yàlla dogal ñuy dem bay am ak yeneen émission. Ñaan yow it télé bi màgg ca kaw, dem ba dootul xaj ci bërëb bi, dem ba mu gën a taw féexe, barki xasida yi. Di ziar sëñ Mbay Mbàkke, di ko beral loxo, di ko ziar wér, di ko ñaanal jàmm. Nga xam ne Touba Jaxaay fële lépp lu fa soppeeku rek moo ko fa soppi. Ànd ak ñooñu nga xam ne mooy mbokki deretam yi, sëñ Massamba, sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Cheikh Jenn ak sëñ Massamba Mbàkke ak ñoom sëñ Mamor Mbàkke. Di ziar Mouhamed Niang, sama mag, sama lépp, nga xam ne moom moo ñu yiir xasida yi, buñ ci duggee sax daanaka mun naa ne ci moom la. Di ziar jëwriñ Jeng ak waa këram ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Buñ ko tuddee tudd nañ Nuuru Daare ni ak sunu yaay mère Gagne Sira, ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Di ziar yow it sa mbokki animateurs yi nga xam ne bu du woon ak ñoom defe naa ne kenn duñu gis wala kenn duñu dégg. Di ñaan sëñ Tuubaa may leen kàttanu xam-xam ci barke xasida yi. Di ziar mboolem soxna yi ak mboolem góor Yàlla yi, barke xasida yi. Daan rahmatan wa barakatan min Allaahi badi.
Jërëjëf Serigne Saliou Sow, am nañ mbégte bu baax ci ndeysaan sunu émission bi di Bamba Fépp ci fii ci Kifne TV. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax. Ni nga ko waxee noonu rek la demee. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawféex, nga doon ko ñàkk kañaan, ndax mënoon nañ la soxla, maanaam mu jafe loolu ci ñun, waaye bañ la soxlaa da ngaa bàyyi itte yépp. Diggante Jaxaay ak fii sori na loolu, waaye buñ la soxlaa nga teew, loolu ak tawféex la. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawféex, ndax Jaxaay moom sunu jaxaaya, yaakaar naa groupe soppe Serigne Massamba Jaxaay la njëkk a sosoo, te sa jëmm ji la. Ñu nuyu Yàlla soxna Sooda Ndaw, soxna Xaar Ndaw, soxna Xadi Ndaw, kasaaka seen mag Serigne Xaadim Ndaw. Maa ngi leen nuyu di leen siyaare baax a baax, di siyaare mboolem seen waa Jaxaay yi, di nuyu Baye Moussa Kalaamula, di sunu xarit, di sunu soppe, kasaaka maam Thierno, mboolem seen ñi nekk Jaxaay. Ñoo ngi dugal seenum nuyoo ci nuyoom Moussa Kalaamula. Ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla gan gii mu doon teeru, doon ci ñaan saa borom Yàlla defal ko ci tawféex, defal ko ci saadatu daare ni, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke xasaayit yi. Ñoo ngi jéggu lu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Watuf bina wa qawina wa kullana wa hablana xusna mitabi rabbana, barke Serigne Saliou.